Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Tey samedi 11 septembre 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéen kaay comme ni ngeen ko amee chaque jour, ñu ci ànd ak waa Vice FM ak waa Mbirkilaan FM. Ñu ngi nuyu waa Gambie yëpp, di nuyu waa Saloum yëpp, di nuyu di Jëmoo ak Babacar Sarr. Ñu ñëw ci journal sunu lamb ak journal bi nga xamante ne moom mooy journalu Les Arènes. Commencé ko ci journal sunu lamb bi. Journal sunu lamb, Modou Lo la xëy fësal, fësal tamit ki nga xamante ne moom moo di Ama Baldé. Ku ci nekk yor bi jën di ko joxoñ ki nga xamante ne moom nga naroon a jàkkaarloo jour boobu. Waaye ñoom ñaar nag dañoo war a jàkkaarloo. Moo tax journal sunu lamb xëy samp ab laaj. Nee nañ ginnaaw combat bi mu taxawee léegi def na 2 ans, mu ne kañ la ñuy def ñoom ñaar seen première jàkkaarloo? Moo tax journal bi samp laaj boobu noonu, jël Luc Nicolaï def benn photom ca kaw. Mu mel ni ñoom ñaar daal seen première jàkkaarloo instant bi moom la journal sunu làmb yàkkamti, ba tax mu xëy samp laaj ba. Laaj bi nag ka cay tontu Luc Nicolaï la. Moom Luc Nicolaï nag bëggoon na seen première jàkkaarloo ba fixé woon ko le 7 avril, waaye nag dafa mel ni face à face boobu moom dafa mujjee woon viré nekk benn fiasco. Fiasco la mujjee woon daal. Man ak lu mën a xew, yéen ñëpp xam ngeen la nga xamante ni moom moo amoon ca boobu la face to face ba mujjeegul sotti, mu waroon am fële ca Sen TV. Waaye dafa mel ni nag ay grenade lacrymogène dafa mel ni moo tas ful ba nga xamante ni moom moo amoon ca boobu la face to face, ba face à face boobu mujjul woon a sotti. Mu mel ne nag Ama Baldé moom vidé na lieu ba keroog bi nga xamante ne face à face bi maanaam mënul woon a sotti. Lam fa andi woon ci mbooloo ba ñu demee, Modou Lo moom la ñu jàpp ne moom moo nekkoon kii tardé bu baax a baax a baax a baax. Tardé na wala tardé wul ak lu mën a xew, journal sunu lamb moom ci xalim ak Ibacar moom jàpp na ne instant bi moom combat bi face to face bi lu war a mën a nekk la, ndax combat bi instant bi combat la boo nga xamante ne amateur yëpp moom la ñuy xaar. Kon Luc Nicolaï nag dafa mel ni li gars yi naan bal baa ngi say camp, kon bal baa ngi say camp, defal face to face. Bu ko defee gars yi waxtaane war combat Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom moo di Modou Lo. Ba léegi rek dañuy des ci journal bi ak beneen combat bu nga xamante ne gars yi ñu ngi koy xaar. Ñoom tamit ña ngay joxe ñente, kii ab dàll la yor, kii yor xawma béjjën la yor, xawma lan, muy Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang. Mu mel ni journal sunu làmb tamit jàpp na ni combat boobu ndax ak tuxal du ci am, gannaaw ba ñu waxee ne le 4 avril 2021 2022 ñoom ñaari mbëri moom la ñuy laale. Journal bi nag jàpp ni ndax koor gi du tax ñu dàq combat boobu noonu ba beneen yoon. Waaye yaakaar naa ne nag ndogu ba pare dem bëre ji def ko combat nocturne lu war a mën a nekk la. Kon Gaston Production comme moom nag bu mag la, du yàq boobu, war naa mën a xalaat ci loolu, combat Boy Niang ak Balla Gaye numéro 2, ndax duñ ko dàq ndax koor gi day am. Ñii tamit tey la ñuy def seen bilan AG wuy waa CNG. Dafa mel tey Bira Sène ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay ñoñam tey dinañ jàkkaarloo ak Matar Ba pour def bilan wu saison bi, maanaam daal jébbal ki nga xamante ne moom mooy ministre bi li ñu liggéey ba xam jaar na yoon wala jaarul yoon ak lu mën a xew. Moom monsieur le ministre Matar Ba dina jàkkaarloo ak Bira Sène tey ak ay ñoñam. Ba léegi rek ñu des ci journal bi nga xamante ne moom mooy journalu sunu làmb. Combat bi nga xamante ne amateur yi instant bi ñu ngi koy wax muy diggante Elton ak ki nga xamante ne moom mooy di Gris 2. Journal sunu làmb nee na amateur yi instant bi boobu combat la ñu namm ci diggante Gris 2 ak ki nga xamante ni moom moo di Elton. Kii moom dafa mel ni am na combat muy diggante ak Tidiane Faye, muy Aline Sey Junior. Journal sunu làmb mi ngi ñuy wax ni défaite interdit, ñoom ñaar ñëpp amul kenn ko nga xamante ne war na ci mën a am défaite, te défaite nag du ñàkk. Man loolu mu yéem. Modou Lo message bi nga xamante ne lancé na ko ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye numéro 2 keroog ba mu fa demee, journal bi ñëwaat na ci di wax nag seen adversité de maanaam weesuwul enceinte bi, maanaam comme ni mu ko waxee woon ci vidéo bi ngeen seetaane ko noonu. Journal bi ñëwaat na ci loolu. Adversité bi daal benn benn bis la, benn ngoon la, ba ay waxtu la, bu jeexee rek jeex na. Ñii tamit dafa mel ni seen bilan, journal sunu lamb ñëw na ci, muy bilan écurie Songane Gueye di écurie moom doomu dàngu, 11 victoire 9 défaites. Mu mel daal loolu la ñuy wax, maanaam jënde mbaam jaaye mbaam sorewul.
Ba léegi rek dañuy des ci journal bi nga xamante ne moom mooy sunu làmb ak kaw yi nga xamante ne moo am ci saison bi. Mu tànn ci six ni moom moo am ci saison bi ci xalima ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Dieye. Mu mel ni jàpp na ni daal Franc moom wane na boppam, dóor ki nga xamante ne moom mooy Tyson numéro 2 mu daanu. Waaye nag beneen dóor mu daanu bi nga xamante ne moo bokk na ci yi gën a rëy ci saison bi moo di Alioune Seye numéro 2 ba mu dóoree Issa Pouye mu daanu. War nañu soq tamit bokk na ci dóor mu daanu yi, comme ni ko journal sunu làmb bindee. Assane Ndiaye la wax, promoteur numéro 1. Loolu la journal sunu làmb wax ci mu xale mag Mamadou Lamine Ndiaye. Nee na nag secret wax na ko, mu neen liggéey kese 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 moom mooy secret, moo tax mu nekk promoteur numéro 1. Loolu moo nekk ci journal sunu làmb. Bu ñëwee ci journalu Les Arènes, fekk fa tamit ñi nga xamante ni ay ancien lañu, ndax booy xool Tyson la xëy fësal, fësal Ambroise Sarr, fësal ndemu si yàlla Double Less, waaye fësal tamit ki nga xamante ne moom moo di Manga 2 ba ci Mohamed Ali. Mohamed Ali nag moom tamit xëy na wax ay dëggam gannaaw génn ko àdduna ki nga xamante ne moom moo di Mbaye Guèye, gannaaw génn ko àdduna ki nga xamante ne moom moo di Double Less. Moom Mohamed Ali moom génne na li nga xamante ne moom moo nekkoon ci dënnam. Nee na nag ay weer a ngi nii wala ay at yoo xamante ne dafa tëdd feebar, maanaam loxoom jotul ginnaawam. Nee na nag am na ñoo xamante ni doon nañ ko jàppale, waaye mënul dëkk ci di woo ay nit pour ñu koy jàppale. Nee na instant bi 215 000 yi nga xamante ni war na ko mën a defee ay rajo ak ay analyse rek yoru ko. Moom Mohamed Ali moo xëy wax loolu. Mu mel nag loolu njabootu làmb nañ ci def ab jàngat bu am solo, ndax it yenn enveloppe bi di ko yóbbu ci jaxal yi, nañ ko teel a jëndee ordonnance yi mara day taali balaa leneen di am. Waaye ak lu mën a xew kon nañ ko jàppale. 215 000 yaakaar naa ni yomb na yàlla. Bu ko defee mu dem def ay analyse am, def tamit li nga xamante ni moom moo di ay rajo. Mohamed Ali daal ak lu mën a xew xëy na wax li nga xamante ni moom moo di ay dëggam ci journal bi nga xamante ni moom moo di journalu Les Arènes. Ba léegi rek dañuy des ci journalu Les Arènes ak ki nga xamante ne moom moo di Ambroise Sarr. Moom tamit nekkoon ancien voisin, maanaam dëkkandoo la woon, maanaam ci chambre bu père Balla, bu père Double Less. Moom nee na Double Less ak Manga nag seen premier, seen deuxième combat ba dañoo combine woon. Gars yi naan li ñuy wax combine bëre. Moom nee na jàpp nañ daal, wala boog li mu jàpp ni moo am mooy Double Less ak Manga 2 dañoo defoon combine seen deuxième combat. Xëy na nag loolu parfois relation moom moo koy waral ba ñaari nit ñoo xamante ne daje nañ, lekk seen xaalis, dem combine bëre. Mu ni Manga 2 nag lan moo taxoon ko wax na ci couronne bi nga xamante ne Manga 2 amoon na ko ak ay avantage am. Nee na nag la ko mayoon dara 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 lu dul ragal ñàkk. Journal sunu làmb ñëwaat na ci rek Tyson mi nga xamante ne am na fu mu yóbbu làmb, parcours baak business ba nga xamante ne dugal na ko ci làmb lu mu yaatoo yaatoo yaatu. Journal bi ñëw na ci. Waaye nag ñëw na ci benn psychologue, ñu laaj ko ci génn ko àdduna Double Less bi nan la war a def ci Balla Gaye numéro 2, maanaam koo xamante ne daal xam-xamam dafa màcc jëm ci côté mental. Moom nee na génn ko àdduna Double Less bi source mën na nekk source de motivation ci Balla Gaye numéro 2, maanaam ci kaw ci kaw nag wax ju egg li naan wax ju eggul la ci kaw mu am ci kaw ci kaw ci kaw ci kaw. Ba léegi rek dañuy jeexal ak journalu Les Arènes. Journal Les Arènes nag Zos tamit xëy na fësal ko, samp ab laaj ca moom di wax ni ndax Zos niveau bi nga xamante ne amoon na ko dina ko amaat. Moom Saliou Ngom, ñu gën koo xam ci Zos. Journal bi moo xëy di wax loolu. Le showman, gars yi nag ñu ngi koy xaar saison bi nga xamante ne moom la ñu dëgmal digganteem ak Alioune Seye numéro 2, ndax Zos niveau bi nga xamante ne nekkoon na fa dina fa eggaat wala dina ko amaat ak lu mën a xew. Laaj bi saison bii di ñëw incha allah lañ ciy tontu. Ñu ngi nuyu ñuy suivre Lutte TV.com yëpp fooy mën a nekk si àdduna bi, di nuyu waa groupe Lutte TV, di nuyu groupe xew-xew làmb ji, ñoom Cheikh Bass, ñoom Abdou bu xarañ loo, Pape Demba, ñoom Max depuis Mbour, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Di nuyu tamit groupe xew, groupe Lutte TV, ñoom Tuuti Yaay Sarr, Omzo bu Garga, Serigne Ndiour bu Osod. Di nuyu tamit Mor Jaxate, Mor Jaxate bu Ama Baldé, Amaay mbërëm, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziare. Waaye nag di nuyu tamit ki nga xamante ne moom moo di Moo Ndiaye, directeur Série Madeleine, doomu ndeyu Lirou Diane, ak ki nga xamante ne moom mooy Mansour Kassé. Ñoom ñëpp maa ngi leen di bëgg lu baree baree bare, di leen ziare. Du ma fàtte tamit ki nga xamante ne moom moo di sëñ Cissé bu sëñ Babacar, moom tamit doomu ndeyu Lirou Diane la. Comme Lirou Diane sama waay la, moom ñoo bokk ay xarit. Maa ngi nuyu sëñ Cissé bu sëñ Babacar, borom tuuti wax job lu bari, maa ngi koy bëgg lu baree baree bare bare di ko ziare. Waaye nag du ma fàtte ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Baye Parfum, sama gars yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziare. Waa Daaru Xuddoos cosmétique Parcelles Assainies, maa ngi leen di bëgg bu baax a baax, di nuyu Pape Ak gars yi nga xamante ne ñoom la nekkal foofu, ñoom ñëpp, ñoom Lamine, maa ngi leen di ziar lu baree baree bari, di jox ñëpp rendez-vous lundi, incha Allahu rabbi.
Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.